Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursaliin, sayyidina wa mawlaana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama taslima. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa xalbi arshida. Ilayka tubtu tawbatan nasuha waj'al lisaani fi rida fasiha. Barkeb Borom Tuuba. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, yéen bokk yi nga xam ne yéenay teewlu seen télévision Touba TV ci biir réew mi ak ci biti réew, noo ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Noo ngi jiital ci nuyoo yi ak ziyaar yi alxalifatu Cheikh Muhammadunil Muntaqa, di ko ñaanal Yàlla sunu boroom yàggal ko fi te defal ko ak wér, ba mottali mbooleem yéeneem ak ay naalam ci liggéeyal Xaadimu Rasuul, te mu ànd kook mbooleem njabootuk sëriñ bi ak taalibey sëriñ bi ak képp koo xam ne nii Yàlla def sëriñ bi neex na la. Di nuyu bu baax tey ziyaara kilifa ak barab bi di Alxaaji Mbakki yu fay, di ko ñaanal sunu borom sàmm ko te defal ko tawfiq ak taysiir. Di nuyu bu baax kilifa yi, sëriñ Cheikh Balla Samb, sëriñ Jibril Ndaw ak bokk yi nga xam ne ñoo ne ci réseau bi, ñoom sëñ Moustapha, sëñ Atuman. Kon mbokk yi, ñu dellusiwaat ci suñu jataay bi nga xam ne saay bu waxtu wi jotee ngeen koy am ci seen télévision Touba TV, di ko ànd ak seen mbokkum taalibe Mbay Mbàkke Ñang, muy seen émission bi nga xam ne moo tudd Xawmun Muraafiquuna, muy mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Serigne Touba di assaabiquuna al awwaluun, ñi nga xam ne ñoo jëkk a dar Serigne Touba, jaayante ak moom, ànd ak moom ci saatul usra, jamono ya nga xam ne ànd ak Serigne Touba jafe na, jamono yi nga xam ne ànd ak Serigne Touba metti na, waaye jamono yi nga xam ne it ànd ak Serigne Touba bakkan lay laaj. Ñu jaayante ànd ak Serigne Touba di sukkandiku ci laaya jooju Yàlla wax ci inna Allaha astara minal muminina anfusahum wa amwaluhum bi anna lahumul janna. Seeni alal ak seeni bakkan lépp ñu jaay ko Yàlla, seen borom del leen ca aljanna. Sunu jataay yi jàll, xam ngeen ne jukki woon nañ ci ay mag yu tedd, waxtaane leen, ku ci mel ni Sëriñ Adama Gueye, ku ci mel ni Cheikh Ibrahima Sarr Diagne, ku ci mel ni Cheikh Massamba Diop Sam, ku ci mel ni Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo. Ñu digoon leen ci sunu jataay bi jàll ne leen dinañ leen indil Sëriñ Daaru Xasan Njaay, jàmbaari Sëriñ Touba jooju, fas cee waxtaan ak yéen tey ji incha allah. Kon tey ñu fas yéene waxtaane jàmbaari Sëriñ Touba jooju nga xam ne mooy Sëriñ Daaru Xasan Njaay, di kenn ci fukk yi nga xam ne ñoo jëkk a ànd ak Sëriñ Touba, jëkk a jébbalu ci moom, jaayante ak moom ginnaaw bi nga xamante ne ji woote na wootem bi ci ndigalal yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Sëriñ Daaru Asan Njaay nag doom la ci Sëriñ Moor Fati Sarr Njaay ak Soxna Fatima Kan. Ñooñu ñooy way juri Sëriñ Daaru Asan Njaay, jàmbaari Cheikhul Xadim ji radiyallahu taala anhu. Mi ngi feeñ jamono ci atum 1858 ci dëkk bi nga xam ne moom la ñuy wax Njare Sayar. Way jur yu baax, way jur yu tedd, way jur yu sell yooyu meññ jàmbaar ji nga xam ne mooy Sëriñ Daaru Xasan Njaay, jàmbaari Xaadimu Rasul jooju. Mu bokk itam ci askanu Njare wi nga xam ne xamoon nañ leen ci jom, Xam leen ci garmi, xam leen ci njàmbaar, xam leen ci diine, xam leen ci ñuy bañ mbañum rus ca démb ak ci tey jii. Foofu ci askan woowu fi la Sëriñ Daaru Asan Njaay radiyallahu taala anhu bokk. Sëriñ Daaru nag, bi mu feeñee ci wayjur yu baax yu tedd yu sell yooyu ma la tuddal, ba toll ci matadal jàng, wayjuram daf ko daldi dalal ab jàng, muy Sëriñ Mor Fati Sarr Njaay. Gis nga histoire mag ñi, bokk na ci li nga ciy jàngate mooy saaye bu ñu la waxee seenug feeñ jamono, wax la barab ba nu feeñe jamono, wax la seeni wayjur, da ngay gis ne ku ci am 5 at jàpp 7 at rek, itte ji nga xam ne moom la sa wayjur di jëkk a taxaw ci yow mooy jàng. Kon day mel ni loolu bokk yi war nañ cee gën a bàyyi xel bu baax ci ndaw bu tollee fenn, nga fexe jëkkanteeg moom ba téere bi Yàlla bi sax ci ab dënnam, mu fexe jàng xam-xam ba xam ay faratay jëmmam, mooy li ñuy wax fardu ayni, faratay jëmm yi nga xamante ne ji kenn ku nekk moo koy defal boppam ak la ca aju lépp. Su noppee nag weneen xeetu jàng wu muy jàng mu door ko caa teg, waaye nay lay taaye téereb Yàlla bi. Bi ko way juróom Sëriñ Mor Fati Sarr Ndiaye dalalee jàng, moom Sëriñ Daaru Asan Ndiaye, ginnaaw bi dem na ca ku ñuy wax Sëriñ Ndiaye Aram Sàmb, wax nañ ne moo ko àggaleel alxuraanam, mu jàng ci moom alxuraan ba peeg li nga xamante ne ji moo di téereb Yàlla bi. Ndax alxuraan ak xadis dañuy wax ne yeneen xeeti xam-xam yépp, alxuraan ak xadis mooy ndab li nga xam ne ci la ñuy mën a ñëw tegu ci kawam. Kon nit ki lu muy jàng lu ci nekk rek, alxuraan ak xadis ñooy jëkk nekk balluwaay yi. Sëñ Daaru Asan Njaay nag, bi ko way juram dalalee, Sëriñ Njaay Aram Sàmb àggaleel ko alxuraanam, mu jàng alxuraanul karim ba mokkal ko mokkalin wu rafet. Waaye yemu ca, dafa daldi jàll dëkk bu ñuy wax Ngay Saa Yoro, ca Sëriñ Mayoro Guèye ma nga xamante ne ji moo fa nekkoon, moom itam mu yokkal ko alluwaam, gën koo jàngalaat moom Sëriñ Daaru Xasan Njaay. Waaye itam mu daldi dem Ndar ca jàmbaar jooju fa nekkoon nga xam ne moom la ñu daan wax Ahmadou Njaay maa beey, nga xam ne boroom xam-xam la woon. Gis nga sax sëñ Moussa Ka mi ngi koy indi moom Ahmadou Njaay maa beey moomu ci bi Sëriñ Tuubaa di dem ci géej gi te jaari Ndar, ba mu koy ñeewental bokk ci délégation bi nga xam ne ñoom la magi Ndar ñu yónni. La sëñ Tuubaa def, sëñ Moussa Ka nee na bisub keroog la jëkk a feeñal xar baax, ngir Muudu Njaay maa beey la woolu cim taax, won ko asiiru ne ko yaa may seere, damay liggéeyi lee ma del si jéeri, te feek ba may dellu si doo fi faatu, danaa la fekkaan Ndar li lay ayatu. Ahmadu Njaay maa béy moomu bokk na ci ñi nga xam ne jàngal nañ sëñ Daaru Xasan Njaay xam-xamu luxa. Bi mu fa jàngee xam-xamu luxa itam, jàll na ci jàmbaar ji nga xam ne boroom xam-xam la woon, nit ku baax la woon, nit ku maandu la woon, muy Alxaaji Malik Si, mu jàngal ko naxwu. Naxwu mooy xam-xamu grammaire, mooy li nga xam ne faw nit ki dégg ko ngir mën a làkk arab, wax ay arab yu jub. Loolu naxwu day participer ci boobu xam-xam bu baax, ndax ki jàng naxwu, naxwu daf koy contrôler ci baat bu ca xaraf wi duggee lii lañ ko war a maas. Lu mel ni baatab aquulu, bu fekkente ne ji ànd koo jublu, ànd koo jiitu, duutoo mën a wax An aqulu, waaye an aqula ngay wax, ndax xarfu nasbin gi ko jiitu mooy nasab cat la. Niki noonu bu ko kay jiitoo, niki noonu bu ko lan jiitoo. Aqulu itam nañ xam ne su fekkente ne ji lu mel ni bi maanaa xarfu jarrin, muy lu mel ni ci misaal albaxru des na ko wax, waaye fii bu ci xasee dugg muy xarfu jarrin bi duutu wax fil baxru, waaye fil baxri rek nga mën a tee wax. Yooyu de ay sew-sew yoo xam ne naxwoo koy contrôler, muy grammaire. Sëriñ Daaru Asan Njaay jàng ko ci Alxaaji Malik Si, waaye bi mu jàngee xeeti xam-xam yooyu am yeneen xeeti xam-xam yoo xam ne yittewoo na ko, ndax waxoon naa la ci jataay yi jàll ne la mag ñi bu njëkk da nga daan gis ku géeju ci xam-xam bii, kee géeju ci bii, kii géeju ci bii. Looloo daa waral wëndeelu bi, dem ci kii jàng fa lii, dem ci kii jàng fa lii, dem ci kii jàng fa lii. Sëriñ Mor Anta Sali nag, sëñ Daaru Asan Njaay ñëw ni ci ay loxoom, muy wayjuru sëriñ bi ci Mbàkke Kajoor, ndax nee naa la sëñ Basiiru nee na daaram bokk na ci daara yi gën a rëy ci réew mi te ëpp ci dongo. Te sëñ Moor it Yàlla da koo dimbali woon ci mu peegu woon ci mbooleem xeeti funoon yi, muy fànnaay xam-xam yépp, nga xam ne boo ñëwee ci biir daaraam mën nga faa jàng leçon bu la neex, téere bu la neex, fànnab xam-xam bu la neex, te doo génn ci daara ji. Looloo waral fi mu ne da ngay gis ne ku mel ni sëñ Adama Guèye xamante nag sëriñ bi jëkk sëriñ bi di woote, lu ko waral ñëwoon ci daara ji di jàng. Ku mel ni Cheikh Ibrahima Sarr Diagne xamante nag sëriñ bi jëkk sëriñ bi di woote, lu ko waral ñëwoon ci daara ji jàng. Ku mel ni Cheikh Massamba Diop Sam, moom itam ginnaaw ba mu jógee ci sëriñ Mor Batoor ñëwaat ci sëriñ bi di jàng ba sëriñ bi woote mu jox ko boppam. Sëriñ Daaru Asan Njaay mi itam bi mu ñëwee Mbàkke Kajoor ci daaray sëñ Mor Anta Sali gi am njàng ko fa indi woon. Waaye bi nga xamante ne ji dem na ba yàgg, Sëriñ Tuubaa sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko, jox ko ndigal li nga xam ne moom la ko jox ci mu soppi doxin wi. Bi mu wootee sëñ Daaru Asan Njaay mi itam da nga daal di gis ne moom it dafa jébbulu jox boppam Sëriñ Tuubaa. Xoolal nag mag ñi ni ñu amee xam-xam ak cër bi leen Yàlla jox ak dayo bi leen Yàlla jox ak daraja ji leen Yàlla jox, ba pare ñu mën a jël loolu lépp ne ko fi tegg dem wuti ab sëriñ jokk ci moom. Loolu ana lan lay jàngale? Yàlla daa wax ci alxuraan: yaa ayyuha allazina amanu taqullaha wabtaxu ilayhi alwasila. Sëñ Musaa Ka ne wabtaxu ilayhi alwasila, bala ngaa dem ca Yàlla am kerkeraani. Wasila mooy li nga xam ne mënta ñàkk mu ommat la jëme la ci sa boroom. Loolee moo di ab sëriñ. Sëñ Tuubaa nag nee na ku ko ñàkk ku nekk seytaane mooy sab sëriñ. Ab sëriñ ku ko ñàkk ku ne iblis mooy sab sëriñ. Li anna man adima cheykhan murshida fa sayquhu seytaanu xaysu xasada. Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne ñàkk nga sëriñ boo xam ne bu lay gindi la, di la jubbanti, di la teg ci aw yoon, nee na foo mën di awate na nga xam ne bul jàpp ne amub sëriñ de, am nga sëriñ kay, da di fa sayquhu seytaan, ab sëriñam mooy seytaane, xaysu xasada, ak fu mu mën di jublu fu nekk rek na xam ne iblis moo di ab sëriñam. Moo tax sëñ Bay Jaxate waxoon ne bul ñàkk mukkub sëriñ, ñàkkub sëriñ waxuwul, foo gis ku ñàkkub sëriñ iblis a dib sëriñam. Kon ñàkkub sëriñ moom mënta am, da ngay jébbalu ci ku baax wala iblis ñëw occupé la di sab sëriñ. Boo demee ci téereb sëñ Tuubaa bi nga xam ne moom la Cheikh Abdoul Ahad dajale, muy xikmatu Cheikh Ahmadou Bamba, sëñ Tuubaa nee na ittibaawu xaq sayqil murabbi azamu min ittibaa'i xaqil walid. Sëñ Tuubaa nee na sëriñ bi nga xamante ne ji day yar ruuxuk nit ki di ko àggale ci boroomam, sëñ Tuubaa nee na topp ay xaqam moo gën a yey, moo gën a yell topp xaqi waajur. Bu yemoon foofu dina doy waar, waaye da koo layal moom sëñ Tuubaa, ndax dane waajur wi moom yurabbil jisma faqat, imma an yakuna min ahlil janna aw an yakuna min ahlil naar. Nee na waajur wi kat li man mooy yaral la yaram wi rek, bu tilimee mu sang la, bu yére yi taqee mu fóot, Boo bëggee lekk mu jox la nga lekk. Moom lim man mooy orienté jëmmi nit ki muy yaram wi rek. Su ko orienté ba pare nag, benn mu bokk ci waa aljanna wala mu bokk ci waa sawara, waaye mënu laa yóbbu aljana, mënu laa tee dem sawara. Daan na ki nga xam ne nag mooy sëriñ bi nga xam ne sëriñ bu matub sëriñ la, Sëñ Tuubaa nee na yurabbi ruuxa wa yarqa ila Allah fala budda min duxulil janna. Nee na kooku nag moom amul soxla ci yaram wi, ruu gi ci boppam lay yar, tarbiya ko, tàggat ko, yóbbu ko ci Yàlla. Bu boobaa nag mënta ñàkk nag nga tabbi àjjana. Kala tax tabbi àjjana nag teelaa tabbi sawara moo gën ci yow keneen ko dul moom. Léegi moo tax mag ñi bu ñu tollaa fenn fi dañuy xool sëriñ boo xam ne mat na sëriñ, ñu ñëw jox ko seen bopp, jaayante ak moom, ànd ak moom, mu jëme leen ci seen borom tabaaraka wa taala. Léegi bi loolu amee nag, Sëñ Tuubaa woote, Sëñ Daaru Asan Njaay jaayante ak moom ci Mbakke Kajoor, ànd ak Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu. Sëriñ Tuubaa itam fonk Sëriñ Daaru Asan Njaay, bàyyi xel Sëñ Daaru Asan Njaay, bëgg Sëñ Daaru Asan Njaay, waaye itam def Sëñ Daaru Asan Njaay mu nekk koo xam ne kuy soññee la ñeel mboolem murid yi. Ndax Sëñ Tuubaa daana wax ne Daaru Asan Njaay de kum topp ci sa ginnaaw boo yeexee mu ne la wif. Daana wax ne Daaru Asan Njaay kum topp ci sa ginnaaw nelaw waru la. Daaru Asan Njaay li ko jaam di jiitoo ci sunu boroom, coobare Yàlla bu muy def ci jaamam la, waaye du caagin lu koy takk tubéy di jëf. Kon xoola kooku kum topp ci sa ginnaaw, daraja ju mel nii ku ko am, koo xam ne Sëñ Tuubaa nee na kum topp sa ginnaaw boo yeexee mu ne la wif, kum topp ci sa ginnaaw nelaw waratu la. La ko jaam di jiitoo ci Yàlla, coobare Yàlla ju muy def ci jaam la, waaye du càggin lu koy takk tubéy di jëf. Fi ne loolu da lay won ne Sëñ Tuubaa coobare Yàlla la. Sëñ Mor Anta Sali daan wax ne fa'aalun lima yurid, laaye jooju ci Sëñ Tuubaa laa ko firee, primi ci Sëñ Tuubaa laa ko xamee, li Yàlla ne lu ma neex lay def. Ndax nee na Sëñ Tuubaa noo bokk yeeri wayjur, noo bokk Sëñ Moor, noo bokk Soxna Jaara, maa ko féeteeg mag, jàngal naa ko as lëf, doomi soxna laa, du ma yaafus, 100 rakka lay naafila, ku sàmm laa, lu ma am bokk naa ko jaam ñi, waaye Ahmadou Bamba nii mu mel ci laa xame laaye ji Yàlla dox fa'aalun lima yurid, lu ma neex laay def. Sëñ Mor Anta Sali nee na Sëñ Tuubaa ko firil laaye ji, ci Sëñ Tuubaa la xame laaye ji. Kon na nga gis ne Sëñ Tuubaa ñi ko toppoon doonuñu ay como, doonuñu ñoo xam ne dañoo xamut fu ñu jëm ñu ñëw topp ci Sëñ Tuubaa, doonuñu ñoo xam ne seen mbokk dañ leen a beddi ñu ñëw ànd ak Sëñ Tuubaa, doonuñu ay jaahil, doonuñu ñuy làmbatu. Dañoo doonoon ñoo xamante ne ji ñu xam li xew lañ, dañoo doonoon ñoo xam ne ay boroomi xam-xam lañ, danoo doonoon ñoo xam ne ay responsable lañ, danoo doonoon ñoo xam ne nag danoo bëggan Yàlla ba pare nag neen siiw ku xam Yàlla àggale leen ci Yàlla. Sëñ Tuubaa nag xam Yàlla, mën leen a ommat, mën leen a orienté ba yóbbu leen ci seen borom tabaaraka wa taala, ñu ne dann Cheikh Ahmadou Bamba bàyyi lépp topp Sëñ Tuubaa. Léegi bi nu ànd ak Sëriñ Tuubaa nii itam, Sëñ Tuubaa di leen tarbiya, ndax xam nga ne nit Yàlla yi bu nu àndee kenn ku ci nekk day am yoon woo xamante ne ji fa nga koy jaarale. Ki nga xamante ne ji dafa rëy, faaw nga yalwaani loo ko. Ki nga xamante ne ji dafa bari ay wax, faaw nga di ko beruloo. Kenn ku ci nekk da ngay xam li Sëñ Tuubaa def naa kullun xabiirun bi adwaa'il xuluubi maan. Nga xam ne jàngoroy xol ji, kenn ku ci nekk da ngay xam lan mooy jàngoroy xolam, waaye xam ban médicament moo koy saafara, nga jox ko médicament boobu, xam kay wan yoon moo gën a gaaw kiir mu àgg ci boromam, nga jaarale ko ci yoon woowu. Noonu la Sëñ Tuubaa doon ànd ak mag ñi nga xam ne ñoom la àndoon ak ñoom. Sëriñ Daaru nag tàmbale nag sóobu ci xidma, muy di liggéeyal Sëñ Tuubaa, ndax xidma ak amal bokkuñu. Amal bu ko arab waxee mooy fonctionnaire bi nga xam ne day liggéey, su liggéeyee ba noppi ñu fay ko journée, wala ñu fay ko par ay waxtu, wala ñu fay ko semaine, wala ñu fay ko weer. Kooku mooy amil, liggéeykat bi. Kooku la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne fay ko balaa aw ñaqam di fendi. Bokkut ak nag xaadim bi nga xam ne moom day liggéeyal nit ku baax. Kii liggéeyal nit ku baax séentuwu ci dara ci ak pay ci àdduna, lépp àllaaxira képp la ko jëmale. Moo tax ahlul xidma, Sëñ Tuubaa wax na ci Masaalik ne wa qiila in xadara yowmul baari wa duriba siraatu fawqa annaari wa kaabadal wara jawan wal xumma naada munaadin ayna ahlul xidma lil muslimiina fa ajaabu ajmain fa yuumaruuna lil jinaani musriin bi an yuqaalu lumdu lil janna bi xayri mihnatin wa xayri fitna. Sëñ Tuubaa wax na ci Masalikul Jinaan ñee buñ àggee yowmal xiyaam, bis pénc bi nga xam ne njàqare day képp jaam ñi, ñëpp jaaxle, kenn du xam foo aw.
Ku gis koo jur daw, ku la jur daw, kenn ku ci nekk di daw koo xam. Nee na dinañ dégg kàddu goo xam ne day annoncé ci kaw ne ayna ahlul xidma, waa ana ñooñ xidma ñi nga xam ne ñoo daal liggéeyal gaa yu baax yi ci àdduna. Sëñ Tuubaa ne fa ajaabu ajmain, ku ca bokkoon nag keroog Yàlla dana la jox kàttanu nga tontu ne noo ngi nii. Fa yumaruuna lil jinaani musri'in, ñu leen gaaw leen yéen moom, gaaw leen jaar nii tabbi àjjana. Nga xam ne réglé baag coow laag isaabante baag la fay xew lépp, ahlul xidma duñ ko fekkee yowmal xiyaam. Nga xam ne ña fa toow teew dañuy jaaxle ci ñii moom nen gaawee tabbi àjjana, ñii moom ñooy ñan? Ñu leen ñii ñooy ahlul xidma, mooy ñi nga xam ne ñoo daal liggéeyal gaa yu baax yi. Sëñ Daaru Asan Njaay nag bokk ci ahlul xidma, ñi nga xamante ne ji ci xuddaamul xadiim yi la bokk, ñi nga xam ne ñoo daal liggéeyal ci Ahmadou Bamba. Xam nga ne bi mu jébbaloo Mbàkke Kajoor ànd ak sëñ Tuubaa ba ni ñëwee Daaru Salaam, jóge Daaru Salaam ba ñëw Tuubaa, xam nga ne armeelu Tuubaa yi fi mu nekk tey, sëñ Tuubaa defal na ko tool yoo xam ne daana ko bayloo sëriñ Daaru Asan Njaay ak ku ñuy wax sëriñ Moor Jóob Mbàkke. Ñoom ñaar ñooñu ñoom la fa sëñ Tuubaa daan bayloo, mu nekk ay tool fii armeelu Tuubaa yi nekk tey, ñoo ko daan bay moom sëriñ Daaru Asan Njaay. Nga gis taxawaay boobu nga xam ne am na ko ci wetu sëriñ Tuubaa. Waaye itam sëñ Tuubaa am lu mu ko rafaatale, muy lan? Ne ko Daarul Xasan Njaay, bala ngaa faatu di nga xam le picc yi di sabe. Te xam nga ne loolu yonent Yàlla Suleymaan moom la Yàlla xamaloon ba xamal ko le picc yi di sabe. Yaa ayyuha nnaas wallim naa mantiqa tayr wutina min kulli shay'in sababa. Suleymaan a toogoon ba yàgg mu ne aw nitam yi: "Ee yéen nit ñi, xamal nañ ma langage picc yi, li picc yi di sab xam naa ko." Nga xam ne picc mu sab, Suleymaan xam na la muy wax. Muus mi ŋeew, Suleymaan xam na la muy wax. Xaj bu baw, Suleymaan xam na la muy wax. Sëñ Tuubaa nag la muy def nag, la mu waxoon suñ borom ne ko: "Wali yahab jamaan lazi tafarraqa bayna al xiyaari karaman fal tafruqa", ca Nuuru Daari ni: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan li nga xam ne da nga koo tasaare woon, partagé ko ci biir gaa yu baax yu tedd yi, muy sa tànneef yi, nga jël loole lépp dajale ko ci man. Nga xam ne tey jii la nga namm ci Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, boo ñëwee fekk ko ci Cheikh Ahmadou Bamba. La nga namm ci Ahmad Tidiane Chérif, boo ñëwee fekk ko ci Ahmadou Bamba. La nga namm ci Abul Hasan Azazali, boo ñëwee fekk ko ci Sëñ Tuubaa. La nga namm ci Suleymaan, la nga namm ci Moussa, la nga namm ci gaa yépp, Sëñ Tuubaa daa ñaan Yàlla loolee lépp Yàlla jël ko dajale ko ci jëmmam ji. Léegi loolu nag bi ko Yàlla dajalee ci jëmmam ji nag, da koo tasaare nag ci magam ñi. Ndax moo tax waxan na sëñ Masamba ne ko: Masamba, sëñ Masamba ne ko Mbàkke, mu ne ko: fexe leen ban may xamee ci yéen te bun ma xamee ci man. Muy yow taalibeb sëñ Tuubaa bi, na ngay fexe ba nit ñi ku la xool xemmem sëñ Tuubaa, waaye ku jaxasoo yow bëgg sëñ Tuubaa ngir sa jikko ju rafet. Mu ne sëñ Masamba: Masamba, fexe leen ban may xamee ci yéen te bu nu ma xamee ci man. Léegi sëñ Daaru Asan Njaay nag, lee yonent Yàlla Suleymaan amoon, muy suñ borom sako xamal ko langaasu picc yi, loolu suñ borom da ko defal sëñ Daaru Asan Njaay, sëñ Tuubaa da ko defal sëñ Daaru Asan Njaay. Bala ngaa faatu di nga xam le picc yi di sabe. Sëñ Daaru Asan Njaay toog benn bis ci garab, fa mu toog di jàppale, dégg mel ni picc mel ni moroom mi: fu nuy fanaani tey? Meneen picc mi ne ko: nan dem ci garabu sëñ Daaru Asan Njaay gi mu doon jàng alxuraan, nu fanaani fa. Nga xam ne sëñ Daaru Asan daan naa xam naa ne li ma dese ci àdduna ci ay fan bëreetut, ndax la ma sama sang ba waxoon agsi naa ci. Waaye mu war maaloon Sëriñ Tuubaa nag, moom sëñ Daaru Asan Njaay. Gis nga xasida gi nga xam ne moom la woy sëñ Tuubaa, xasida gu rafet, xasida goo xam ne gu neex moom la woy sëñ Tuubaa, tàmbale ko ca ada ali xamarun lay laddu junnaati fal xumdu duuna masiri min ruunaati arixta yaa saaxi min ajli tafakkuri man huwa tafakkuruhu aslul busaaraati zuril xabiba allazi yaquudu zaa'irahu ila tariqi najaati wal karamaati huwa allazi kaana lil anaami marhamatan min rabbihim fi dunaahum wal qiyaamaati zaakal bakkiyu alladi albaariu faddalahu ala kathirin mimman xaadul maziyaati. Nga xam ne xasida gu neex la way sëñ Tuubaa, daa di wax ne weer leeral na ma ci guddi goo xam ne lëndëm kukku la. Daa di wax ne gëmm nag bañ a dox jëm ci sëñ Tuubaa bokk na ci ak dof, waaye bokk na ci lënti jamono ak njàqare jamono. Daa di wax nag ne noppalal sa bopp yow sama xarit bi, ci bu guddi jotee ngay xalaat ka nga xam ne di ko xalaat ak di ko fàttaliku mooy cosaanal mbégte yi. Daan ne seetal xarit ba nga xam ne day wommat ki ko siyaare ji jëme ko ci yoonu mucc ak yoonu teraanga, mooy ka nga xamante ne ji Yàllaa ko def mu nekk yërmande mboolem mbindeef yi ci àdduna ak ci àllaaxira, mooy Ahmadul Mbakki yu mi nga xam ne Yàllaa ko gënale ci lu bari ci mbindeefam yi. Xasida gi bi ko Sëriñ Tuubaa jotee da caa bég, waaye daal di woy nag moom itam sëñ Tuubaa tontu sëñ Daaru Asan Njaay ne ko: jazaaka rabbuka Fi daarayni yaa xasanu xayran bi jaahi lazi min najlihi xasanu xataa taxuusa allazi tarju wa taamuluhu mimman lahu badaytu ma nawa xasanu faalam bi anniya raadin anka muttaliman an jaaka alfawzu min mawlaaka wal mikanu fala tazal fi tuqaa war rusdi mujtahidan kay laa yulaaqiyaka al asyaanu wal fitanu. Sëñ Tuubaa delloo ko yi ne ko yal na la Yàlla fay ci yaari kër yi yow Xasan, ngën ji fay ci darajaay ka nga xam ne am na sët bu tudd Xasan, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba nga làq mbooleem sa bëgg-bëgg ak say mébét. Na nga xam ne man Ahmadou Bamba gërëm naa la ngërëm lu rëy, maa ngi lay ñaanal ak texe di bàyyi ko ci wet gu nekk ak ay daraja yu yëkkatiku di sotteeku ci yow sa jëmm ji di Sëriñ Daaru Asan Njaay. Rekk waay na la leer na ragal Yàlla googu nga nekk ak njub googu ak góorgóorlu gi, bu ci tegg sa tànk, na nga ci sax bu baax. Bu boobaa Yàlla dana la musal ba lépp loo xam ne ak Yàlla mooy Yàlla ak fitna dana la teg yow sa sëñ Daaru Asan Njaay. Mu warmaaloon Sëriñ Tuubaa nag, warmaal gi àgg na ci ni mu xamee woon kan mooy Cheikhul Khadim. Soxna Fat Jam sëñ Tuubaa da ko mas a laaj ne ko: "Waaw, yow ni nga bëggee sëñ Tuubaa, yow sëñ Daaru Asan Njaay, bu la sëñ Tuubaa tere woon julli nooy def?" Sëñ Daaru Asan Njaay ne ko: "Sëñ Tuubaa de bu ma tere woon julli, waxuma la julli waaye toog jublu penku sax dama koy xaraamal sama bopp. Lu toll ni puso bu ma réeratee ci penku bii bon buñ ko furut jox ma, ma xam ne duutuma ci jot, ndax waxatuma la julli waaye toog jublu penku lay xaraamal sama bopp." Ngir xam kan mooy Cheikhul Khadim moom sëñ Daaru Asan Njaay. 100 rakka la daan naafila, doonte na yaafus, doonte na jaayil, doonte ko xam dara, doon koo xam ne it xoolal keroog bi mu wàccee ab liggéey 1924 ci njaareem, sëñ Tuubaa sëñ Mbàkke Buso la wax ne ko demal taxawu ji ko. Waaye bi mu ko taxawee, sëñ Omar Diop Mbàkke wala réew sëñ Daaru Asan Njaay la wax ne ko demal woo sëñ Mbàkke Buso mu taxawu ko. Waaye bi mu ko taxawoo, sëñ Tuubaa nee na sëñ Mbàkke Buso bu mbooloo mépp dajee nee leen sëñ Daaru Asan Njaay mii dem tey yóbbaale na sama ngërëm, yóbbaale na ngërëmal Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yóbbaale na ngërëmul Yàlla. Nga xam ne ñetti ngërëm yi la sëñ Daaru Asan Njaay ràngoo lamboo ko dem wuy ji boroomam: ngërëmul Yàlla, ngërëmul yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ngërëmul Cheikh Ahmadou Bamba. Sëñ Tuubaa ne sëñ Mbàkke Buso boo demee nga denc ko Tuubaa ci wetu guy ga. Waaye xoolal lu doy waar mooy sëñ Daaru Asan Njaay daa wàcc ab liggéey ba pare dikkaatal sëñ Tuubaa njaareem, ñëw gis sëñ Tuubaa wax ak moom ne ko: "Mbooy yang ma may ajjana de Mbàkke dafa yéemu, dafa yéeme ci man ndax daa yaatu lool." Sëñ Tuubaa ne ko: "Loolu lépp yaa ko liggéey yow Daaru Asan Njaay." Bi sëñ Tuubaa waxante ak moom ba pare, sëñ Daaru Asan Njaay sant sëñ Tuubaa ci teraanga yam ko defal ca ajjana, won ko ginnaaw di dem. Kalambat bi sëñ Tuubaa yoran, sëñ Tuubaa jël ko dëpp ci tànkub sëñ Daaru Asan Njaay bi. Sëñ Daaru Asan Njaay ne diis ak njabootam di nuyu si sëñ Tuubaa di ko seeti. Sëñ Amdi Paate Mbaalo Njaay, sëriñ Fallu Njaay, sëñ Bay Fallu Njaay ak ñoom sëñ Abdourahman, ñu àndandoo defub délégation ñëw di nuyu sëñ Tuubaa. Bi nu ñëwee nuyu sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa ne leen: "Ndax am na ci yéen ko xàmmeeb tànk? Koo xam ne bu xàmmeeb tànk, bu giseeb tànk dina ko xàmmee?" Ñu ne ko: "Ah, sëñ Amdi Paate Mbaalo da Yàlla may na ko ci." Sëñ Tuubaa dippi kalambat bi ne ko: "Ndax xàmmee nga tànk bii?" Mu ne ko: "Bu sëñ Daaru doon dund de man ab tànk ma." Sëñ Tuubaa ne ko: "Sikkuwut de ab tànk ma dafay ñëwoon di ma gërëm ngir mboo yu rëy ya ma ko daggal ci àjjana. Dafay ñëwoon di ma gërëm ngir mboo yu rëy ya ma ko daggal ci àjjana." Nga xam ne jataay boo xam ne mbooleem njabootu sëñ Daaru Asan Njaay yi keroog danoo daanu ay jël fenn fu ci nekk waaye ruur fa sa bopp ngir daraja jooju nga xamante ne ji Cheikh Ahmadou Bamba jagleel na ko taalibeem boobu di Serigne Daaru Asan Njaay. Waaye muy jàmbaar joo xam ne it moom sëñ Daaru Asan Njaay, gis nga li nga xamante ne ji moom la digaleen waa këram laata mu fi bàyyi ko, mooy maa ngi leen di digal ngeen bennoo, ndax bu ngeen tasaaroo nit dina jóge ca àll ba néewal leen doole, ku leen wërte yilif dina leen yilif. Waaye maa ngi leen di digal itam ngeen sax ci ak njub, bu leen kenn dégg ci lu mu leen wërte dégg. Daa di wax taalibe yi nag ne leen: "Sama njaboot gi itam yéen dénk naa leen sama njaboot gi, képp koo xamante ne ji bu ma la wanee ginnaaw nga bàyyi sama njaboot gi, jërul nga may jàpp." Nga xam ne lii la dénk ay taalibeem, waaye lii la dénk ak njabootam, ñoom ñëpp mu jël leen teg leen ci siraatal mustaqim. Moom Serigne Darou Assane Ndiaye yar ak njabootam teg leen foo xamante ne ji tey ji foo gis njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gis teggin yi nga xam ne moo nekk ci ñoom, xam-xam bi ne ci ñoom, yar bi ne ci ñoom, dal gi nekk ci ñoom. Loolu waxal na leen itam ni leen ku ci sax ci ak njub fi nga juddoo ba ba ngay am 60 at wala 60 at ak lu teg, sa lépp maa ko warlu. Ku ci sax ci li nga war a sax ba ba ngay am 60 at wala 60 at ya di teg, sa lépp maa ko warlu. Am ñu ne 63 at, am ñu ne 66 at, waaye nee na sa lépp maa ko warlu. Te loolu ñi gëstu njabootu sëñ Daaru Asan Njaay gi ba ci sëñ Abdou Razaq da nga ciy gis loolu. Maa ngi ciy ziyaare sëriñ Moustapha Ndiaye Abdou Razaq, Di sunu xarit, di sunu wëllëre, noo ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, di ziara Serigne Moudou Ndiaye Assane, moom itam bokk ci njabootuk Serigne Darou Assane Ndiaye gi. Waaye gis nga sëñ Darou Assane Ndiaye jaxasoo nag mboolem njabootuk sëñ Touba gi nag, seex si ñëpp mu am ak ñoom jàmm, moo Cheikh Ibra Fall ñoo bokk seen ak njare. Gis nga soxna Astou Diop, nañ bàyyi xel ne maam Seynabou Ndiaye mi nga xam ne mooy way juru Cheikh Ibrahima Fall ak sëñ Saliou Fall bi Ahmadou Roqeya Fall mi ko doon denc wàccee, dañ koo jël jox ko góor gu ñuy wax góor gi Issa Alima Diop ca Belel Diop. Issa Alima Diop dëkkoo ko, am ci ku ñuy wax soxna Astou Diop. Soxna Astou Diop moomu lañ jël jox ko sëñ Daaru Assane Ndiaye. Sëñ Daaru Assane Ndiaye denc ko, am ca ak njaboot, ñoom sëñ Ousmane Ndiaye caatloo ca soxna Boussa Ndiaye. Soxna Boussa Ndiaye moomu lañ jël jox ko sëñ Balla Coro, mu denc ko, am ca sëñ Abdou Mbar Mbacke ak sëñ Bay Mbacke jaaxal mi nga xamante ne ji mooy sama turandoo, moom lañ ma tudde, muy sama buntu ci Seexul Xadim. Kon xoola sëñ Daaru Assane Ndiaye, boo ko doon gëstu da ngay gis ne mbooleem yoon wi yëpp mbokkam sëñ Daaru Assane Ndiaye lañ. Kon jàmbaar la woon, borom ngor la woon, borom diine la woon. Yal na nu ko Yàlla fayal te gërëmal nu ko, moom Serigne Darou Assane Ndiaye. Kon xam naa ne noo ngi ziyaara bu baax mbooleem mbokk yi nga xamante ne ji ñooy topp jataay bi yëpp, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Ñi nga xam ne ñoo ñu yónnee message yëpp, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Sëñ Xaadim, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar. Sëñ Xaadim, sunu xarit, sunu wëllëre, dëkk foofu nga xamante ne ji moo di ci Touba Ndaamaatu, ñoo ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar. Di nuyu bu baax soppey Serigne Mbaye Mbacke ñangi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Serigne Soxna Bousso, Serigne Assane Badiane, ñi nga xam ne ñu ngi teewlu jataay bi. Serigne Alaaji Ndiaye Géejawaay, ñaari boulangerie, jaaykatu téléphone, di sunu xarit, sunu wëllëre, moom it noo ngi koy nuyu, di ko ziar, di topp jataay bi. Di nuyu bu baax itam sama nijaay, sama xarit, sama lépp, Serigne Abdou Sey iPhone, jaaykatu iPhone nekk foofu ci salle dawante, di ko baax, di yëkkati ay téléphone dina ko jox addee Sëñ Tuubaa, ñu ngi koy nuyu, di ko ziar. Di ziar Serigne Abdou Karim Ndiaye jaaxal boutique, di ziare mboolem mbokk yi nga xam ne dañuy topp, waaye di ziar Sëñ Yuusu Ñang nag, Sëñ Yuusu Ñang mi nga xam ne otoom la taal indi nu ci télévision bi, ñu def émission, mu toog xaar nu ba mu pare, mu taalaat otoom yóbbuwaat nu ba Géejawaay, di ko def. Ñu bokk sëñ Bay Mbàkke jaaxal, muy taalibeem sëñ jiilem sëñ Bay Mbàkke jaaxal. Nuyu mboolem njabootu sëñ Bay jaaxal gi, tàmbalee ko sëñ Abdourahmane Mbàkke mi nga xamante ne ji mooy xalifab sëñ Bay Mbàkke jaaxal, sëñ Habibullahi sama sëriñ, ak mboolem njabootu sëñ Bay Mbàkke jaaxal gi. Ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziar, di leen jox dig daje bu ëllëgee incha Allah nag, ñu dëkk indiwaate leen meneen mag ci mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Serigne Touba, ñu fas yéene leen waxtaane seen émission bi nga xam ne mooy émission Xawmun Murafixuuna, seen télévision Touba TV, ngeen koy ànd ak seen mbokkum taalibe Mbay Mbàkke Ñang. Di wax wa axiru daawaana an alhamdulillahi, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
دائم مليم.